Musuma waat si làmb. Làmb ji damay waat. Barki Seydina Mohamed, dinaa ko daan jël bu rëy.
Ada Fass, yow wax bi lay déranger. Ma lay linjaa te yow tapet nga. Lamb ji daw koso moo la ci dugal. Mais naa la duma ba nga
Seen mafia, seen làmb ja rëy. Ay daaw laa ko ngeen yéen ñëpp. Barke alxuraanul karim. Coly Faye 2, Basirou Fall, dinaa la duma daan la.
Ada Fass, yow tapet nga, naa la linjaa.
Le 26 juin ca Arène nationale, Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass. Mbokk yi, lamb ji pay per view lay nekk, mën ngeen ko seetaanee ci seen affiche point com.
Moo di Seex, gis nga nu mu defee débat dëpp xar fa xuufa si làmb la bokk, wis na géew bi, mu ngi demaat di jëli Coly Faye. Coly Faye a ngi noonu si buntu bi, mais am nañ beneen information, Ada Fass tamit mu ngi si buntu ba. Nañ jël entre Coly Faye bi, mbokk Lutte TV yi wala mbokk seen affiche point com. Let's go, let's go. Gaa dañuy añ, dañuy añ gaa yi. Ceebu jën la de, ceebu xonq. Am na bëggëj wala amul bëggëj? Mu ngi noonu. Coly Faye ngi noonu. Coly Faye ngi noonu. Dégg nga ko seex tooñ na ko, dina ko teel leen a añ, ubbi porte yi. Loolu am na solo. Déglu loolu muy wax am na solo.
Ñu nekk ci yoon sëñ bi, xam nga nit ki bëgg mu ñu juum.
Non, yow duñ juum, yow suñu père nga.
Déglu ma.
Yow buñ ko naroo xëccoo sax ñu bàyyee la ko. Waaw.
Déglu ma, ñu bañ a juum sëñ bi. Foofu ñu dañuy organiser. Ci liggéey li ñu nekk. Dama ne équipe li war a dugg, mbër mi la, entraîneur bi muy ñaar ak 15 yu koy ànd ak moom muy 17. Manager bu ñëwee muy 18. Loolu rek la. Loolu manager bi yaram ko def day dugg.
18 personnes.
Kon 17 la. Manager bu ñëwee day dugg muy 18e bi.
Muy 18e bi.
Waaw.
Bu soobee Yàlla 15 accompagnants yooyu. Ñooy dugg fii. Yow suñu père nga, yow ñu ne yow du loolu sax du problème.
D'accord naa, kontaan naa. Loolu rek laa bëggoon dégg sëñ bi.
Loolu am na solo, message baa ngi noonu. Réeroo amul, ñàkk waxtaan a am. Mu ngi noonu. Coly Faye ngi noonu si biir. Caaroy la waree. Ada Fass si bunt bi moom it, kon yaakaar naa ne si kanam tuuti dina jeex. Mbër ngi noonu di wuyu téléphone. Bas. Bas bëggee naa la. Coly ngi noonu, gis ngeen ko. Xaaral ma am réaction am teel a ñëw bi lu ko waral. Mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu, gis nga ko moom it. Lépp làmb la rek. Kaay jël seex, teel a ñëw bi lu ko waral.
Waaw, na wàcc.
Kaay gis nga bagage yaa ngi noonu, ndox yaa ngi noonu di wàcc. Mu ngi noonu par benn. Gis nga ndox maa ngi noonu ñuy wàcce, siis baa ngoog seex. Mu ngi noonu. Ñu ngi noonu, gis nga ba tey. Coy làmb inde lépp a ngi si. Làmb a ngi noonu. Gis nga ko.
Mbër ngi noonu, mu ngi en direct. Mbër, est-ce que mën naa laa laaj teel a ñëw bi lan moo ko waral? Coly Faye mu ngi noonu si biir. Xaaral ñu xam ba xam ndax dinañ am réaction am déet bala moo wàcc bu mënee nekk.
Nan ko taxaw fi laay taxaw si bagage bul dem.
Bu mënee nekk, mënta nekk ba tey. Jëlal loolu. Kooku de xanaa mooy sëriñ bi moom. Cay làmb. Ku si nekk koo wóolu ngay indi. Làmba ngi noonu.
12.
Ñu ngi noonu.
12 moo fi dañ
12 moo fi dañuy
Ñu ngi noonu Amdi Moustapha. Jëlal bas ak bank bi. Ay bas ko war a taxaw foofu bas. Waaye am na waa Thiaroye ñu dugg si.
Seen dugg si dafa métti. Xoolal Cheikh ni mu jiitalee gars yi, xoolal Cheikh ni mu jiitalee gars yi.
Moo jëloo sa waay combat bi.
Moo taxit gars yi fonk nañ bis bi. Xam nga nag tamit Coly Faye dafa lebal Reug Reug, da ko lebal teranga. C'est normal Reug Reug fay ko teranga bi. Te Cheikh moom ku ko gis rek xam ne Reug Reug la fi teewal quoi. Mais tey gars yi dinañ gis lamb ju neex ndax dégg naa Ada ci porte bi.
Ada ci porte bi.
Ñoom ñaar ñëpp a teel a ñëw. Mais ñoom est-ce que joxuñ leen tegtalu teel a ñëw? Mais Coly Faye fi jiitu nag.
Coly Faye fi jiitu wala ma njott ne dafa am côté bu ñu njëkkalante pour boot ko ñoom ñaar.
Waaw, mais est-ce que njëkkalante bi léegi jar na ko? Parce que CNG léegi dañoo organiser de telle sorte que mbër bu dugg si dañ lay wax côté bii nga am A wala B. Ndax bi muy dugg si maa ngi dégg ñu naan ko B nga moom. Nee nañ ko fii ba fële yaa ko moom, xoolal fa la neex nga teg sa cumbukaay. Donc kon pour man njëkkalante bi jaratu ko quoi. Waaw.
Teel a ñëw bi.
Waaw.
Mais teel a ñëw yi tamit ñaareel day waral ne pour yenn bagage yoo xamante ni nar nga koo def nga teel koo def féetoo côté, wala ñaareel teel a ñëw si stade da lay tegtal ne boo fa xasee ñëw, boo fa njëkkee rek maanaam ndam li sa ndam la.
Pour man teel a ñëw stade bi yokk concentration la quoi, parce que kër yi parfois day xat-xat goo xam ne bëri nit. Boo fa nekkee, boo fa yàggee rek da ngay manqué concentration totale ci làmb ji. Mais teel a ñëw si làmb dafa baax parce que da ngay ñëw teel a def li ngay def, dal ànd ak concentration totale. Mais daal loo si mënti dégg, làmb ju neex la. Ñu ngi xaar ñu bëlee ko ci fair play, que le meilleur gagne quoi. Wax dëgg yàlla, xam nga beneen affaire bi tamit di ñaanal promoteur bi tëgg tey làmb ji muy Petit, di ko ñaanal sunu borom defal ko réussite totale. Yàlla na ko yàlla defal réussite totale parce que surtout làmb dafa métti.
Trop sax.
Te làmb ji ay millions la si gars yi def, ndax ñii mbër yi nii ñoom ñaar ñëpp ku si nekk cachet bi nga mujj a bëree, gars yi dañ ko yokk bu baax. Kon promoteur bi daf si war a gis boppam de telle sorte que déwén mu mën a ñëwaat tëggaat lu mel nii quoi. Waaw.
Te combat espoir day am solo, promoteur yi ndaw yi di ko lancé tamit.
Billaa wallaay, Koña 2 Boy Pire.
Waaw, sama combat.
La ilaha illallah, lu doy waar a ngi noonu Koña.
Dina ngi ñëw ñëw bu garaaw.
Ah bon?
Wallahi ñetti bolok la jënd tey wallahi.
Ah kon tey stade bi tey dina yéeme de. Nañ jënd rek, ñun promoteur yi lañ faral. Ñoom nañ jënd, ñun promoteur yi lañ faral. Waaw.
Mu ngi noonu.
Yàlla baax na.
Kontaan naa si yow.
Ñoo far si.
Mu ngi noonu ba tey ñu xoolaat waaye caaro yi seen sortie coy tey. Ñu dem doom yaay bëggee naa la.
Doole ziar.
Mais teel a ñëw bi lan moo ko waral?
Waaw, dama pare rek. Billaahi. Maanaam tey doo war a leeral moo tax.
Tey jii nii.
Waaw, dégg na Ada Fass ak Coly Faye 2. Coow bari na si mais tey lay leer.
Tey lay leer.
Tey lay xam ne maanaam ñoom ñaar duñ ay morom. Coow moo leen boole
En tant que mbër teel a dugg si, maanaam da ngay pare sa côté wala kër ga mooy xat wala lan mooy wala ay tegtal la?
Waaw, maanaam yow loolu xam nga ko bu baax. Non, xam nga yow maanaam jaar nga ci. Maanaam boo gisee lépp danoo pare. Billaahi pare nan. Tey nga xam ne pare nan. Ada Fass du ñëw moom te yàggatul. Tey danay tegg tuuma bu leer nañ.
Mu mel ni Coly Faye lu mu ko jënoo indi mu ngi koy indi si làmb mi mystique.
Maanaam bu déggoo boo xoolee tey dañuy làmba. Làmba la wax dañuy def lépp.
Kontaan naa.
Ñoo for.
Brise de Mer numéro 2 mu ngi noonu. Ñu demaat xoolaat Coly Faye fu mu toll si wàccaay bi. Gis naa fi ay paay jantal nag. Gisoo jaay ko ndox yoo xamante ne tey caaro lañ dëkk sax seen mbër lañ faral.
15 15 waaw. 15 deux mu ngi ñetti xar. 15 waaw.
15. Bañ a compter naa la waaye compter foofu 15.
Ada Fass ay dugg si noonu, Coly Faye ngi si porte bi, mais fii war naa am ay semi fi taxaw parce que c'est normal semi taxaw fi. Coly Faye moo fi njëkk, mu ngi wàcc pareegul, mais Ada Fass a ngi noonu di dugg si na escale may Coly Faye wàcc ba pare mu doog a ñëw. Lu ko mooy fii mën naa jaxasoo te lamb ji tey soxla wuñ si loolu, soxla wuñ si loolu. Semi yi war nañoo ñëw taxaw. Waaw, semi yi war nañoo mën a génn tey taxaw ku fa yir fii ba nga xamante ne dara lu ñaaw du fi am. Mu ngi noonu, Ada Fass a dugg si, Baye Fall a ngoog, mu ngi noonu. Kon yaakaar naa ñaari entrée yi tey dañoo ñaari mbëri daal tey ñëpp a teel a ñëw. Ñaari mbëri tey ñëpp a teel a ñëw. Coly Faye teel na ñëw, mais laataa mi wàcc si oto Ada Fass yegsi na. Mu ngi noonu, kaay, mu ngi noonu. Waaw, dafa leer de.
Ci ñun la fekk baax.
Siyaar na.
Sant Sant bu wér.
Naka coono yi? Teel a ñëwee lan moo ko waral ba yéen ñëpp ngeen dajee fi tey?
Lamb jee ko laaj. Waaw, lamb jee ko laaj.
Lamb ji moo laaj teel a ñëw.
Waaw.
Ngeen ñëw fekk ko si porte bi, amul déception si yéen wala?
Non, amul benn problème. Muy guddi, muy bëccëg.
Ala laaj Cheikh Bërëg rek mun ma tey dafa lambo si parce que combat bi moo ko jëloo ko nga xamante ni moo di Coly Faye.
Amul problème, man maa ko jëloo Ada Fass.
Yaa ko jëloo Ada Fass.
Waaw. Ba ci kanam tuuti incha allah.
Kontaan Mu ngi noonu.
Yàlla baax na.
Lu koy wax moom la tontu. Gis nga, jëlal yére bee mooy gis ne moom la Ada soloon si open press bi de. Kaay nii wiiri lii nga ñëw jëlal ma lii waaye.
Xamal abi bu sublee na dëgg boppam. Barke Serigne Touba tey la xam lépp di leer.
Loolu leer na. Loolu am na doomu Fass gaa ngi noonu. Kaay nii. Mais ñoom ñaar sax ñoo bokk même oto yi ñu def seeni mystique ñoo ko bokk. Ay lambo ñoo bokk même oto bu ñu def seeni mystique. Lambo ngoog dañoo ñuroo lépp tey ba pare bokk même heure bu ñu dugg seen ndoor fii ci arène nationale. Kon yaakaar naa lamb la joo xam ne kenn ku nekk respecté nga ko si ñoom ñaari mbëri. Lamb wa teel a ñëw joxewul lu dul ay firnde yoo xam ne dañ la koy tegtal nga teel a ñëw si stade bi mën a nekk sa bopp. Ba tey ñaari mbëri wane nañ ko. Mu ngi noonu. Ada ngoog. Bëgg naa la. Yére bi moom la Ada soloon si open press bi. Dala ko abal wala yaa ko abaloon?
Tous nag tous.
Kaama laaj ko moo ko abaloon wala yaa ko abaloon? Loolu laa bëgg a xam. Jël ko. Boo xoolee image su Ada ba open press ba kan moo ko abal sa morom, loolu dina leer si kanam. Waaw. Waaye jëlal kii mooy bëre wala Ada ay bëre? Seet tet tet. Sëñ bi nuyu naa la. Kaay jëlal moo ko, maa ngi lay nuyu sëñ bi.
Maa ngi lay sant.
Naka coono?
Alhamdulilah.
Yéen ñi indi mbëri di leen ngemb, teel a ñëw bi lan la si làmb?
Du ma sori parce que man dégg ma olof bu baax.
Wax ko si français wala nga wax ko si pël. Teel a ñëw stade bi lan moo ko waral?
Ah, ça va, ñun on est venu ici pour le combat de notre cher frère Ada Fass. Man soose laa wax soose. Alhamdulillah tenturo kalamba albe konton na. Alhamdulillah natale pour kana Ada Fass le combat là, je n'ai jamais venu ici. Mais alhamdulillah, machallah, alhamdulillah na combat yi ñaami gagné ro rek dañu gagné inchallah si barke.
Mbër mu ngeen di bëreel moo leen fi njëkk, est-ce que loolu du yàq seen moral?
Non, yàquñu dara. Waaw.
Yow fan nga jógee, Casamance wala ban dëkk?
Non, man Casamance laa dëkk. Casamance laa jugee ni ñëw fii assister si combat bi quoi, ñëw si combat bi pour gagner quoi, mais inchallah si barke Nabi inchallah dañu gagner inchallah.
Xam nga ne yéen a ngi bëree combat bu difficile bu métti.
Non, bii difficile wul, bii difficile wul, gagné nañu ba pare inchallah, gagné nañu ba pare inchallah.
Kon si kanam. Mu ngi noonu ba tey. Laa ilaha illallah.
Waa ji daw làkku weesu nga dëkk caaro ne jàmm.
Mu ngi noonu. Ñu continué waat ba tey. Est-ce que déggal loolu. Coy lamb ji.
Gis nga ko de. Seet te buntu stade bi la ko wiis. Gis nga Seex de. Tey Seex moo ko jël la combat bi. Waay waay Seex bu Reug Reug, waay Seex bu Coly Faye. Laa ilaha illallah. Modou Anta, yow moom doon nga bëree, merci.
Siteu.
Taxawal nii kay tegal ki. Modou Anta, nuyu naa la.
Maa lay siyaar baax, Siteu.
En tant que mbër mu yàqu, mbër Modou Anta teel a ñëw si làmb, lan moo koy waral ñaareel?
Tegtal la rek, paasewul tegtal. Teel a ñëw ci làmb moom, teel a pare la rek, parce que ñaari mbër yi boo dee xool dafa mel ni ci tegtal dañoo méngoo, parce que dañ na leen jiitul stade. Boo dee xool Ada Fass, Coly Faye ñoo départandoo. Coly Faye daa yegsi ci bunt bi, Ada Fass yegsi ci bunt bi. Gis nga oto Coly Faye 2 mi ngi nii ci biir, mi ngi waaj a dugg. Xam nga dem leen nga dox.
Mu ngi noonu, mu ngi waaj a dugg comme lu Modou wax ko am na solo. Tegtal ñoo ko bokk ba oto yu ñu indi sax ñoom ñaar ñoo ko bokk. Oto yu ñu def seen i mystique dem nañ ba ñoom ñaar ñoo ko bokk. Coly Faye wàcc wàcc waaj a wàcc noonu. Coly Faye ngi noonu di waaj a wàcc. Coly Faye ngi noonu di waaj a wàcc. Moo nekk noonu. Coly Faye 2 ngi noonu. Ñoom ñaar ñëpp ku si nekk ñëw nga ak xel mu dal. Coly Faye ngi noonu di wàcc. Première tànkam teg na ko fii si buntu arène nationale. Coly Faye 2 mu ngi noonu. Sotti nañ ko benn biteel. Sotti nañ ko benn biteel. Taxaw na xool adversaire am oto ba. Mu ngi noonu. Ñu ngi koy sottiwaat beneen biteel. Buntu stade lañ si bind si biteel ba. Mu ngi noonu. Ñeen koy am en direct fii. Coly Faye ngi noonu. Coly Faye njaam na di ko xool. Am na lu mu ko wax tourné waat. Coly Faye am na lu mu ko wax tourné waat. Laa ilaha illallah, kii ragalul de. Coly Faye ngi noonu di dugg si. Coly Faye ngi noonu di dugg si. Mu ngi noonu. Sama caméraman kaay. Coly Faye.
10, 11. Mu dese la quatre personnes.
Coly Faye ngi noonu di dugg si. Kaay ñëwal.
Mu dese la quatre personnes.
Bu baaxee rek. Jëlal noonu. Bu baaxee mën nga génn.
Taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen.
Mu ngi noonu.
Lan la?
Mu ngi noonu. Mu ngi noonu.
Deux, deux, xoolal kii, deux. Deux dugg na. Trois, quatre, cinq, mbër mee des ak entraîneur bi. Taxawal, taxawal, mbër mee des ak entraîneur bi.
Mu ngi noonu.
Mbër mi entraîneur ñoo des. Non, nañ génne kenn génn. Non, na kenn génn ba pare.
Yaay gars yi Ada Fass yaa ngi wis ñoom it ci biti.
Mbër mi entraîneur bi des. Mbër mi entraîneur moo des.
Mu ngi noonu. Père Bourkhane nañ lijjanti loolu.
Père bi ak promoteur bi yéen a ko bokk.
Coy lambo. Coy Coly Faye ñun tey. Coly Faye ngi noonu. Jaamaarloo supporteru Ada Fass yi. Ndeg lu muy def wóor na. Mu ngi ñëwaat. Coy Coly Faye. Ndax Coly lu muy def. Coly Faye ndax lu muy def wóor na. Maa duñ ko def feet dara. Ñana ngeen may mbëri mu jàll Sam moo wax loolu. Am na benn ndox bu ñu ko tegal ci suuf ndax mbër da koy toj wala du ko toj. Ñu ne ko dëggal ndox mi, sëriñ baa nga koy wax.
Coly Faye dëgg na ko, ndox ma toj na. Ndax dañ koy joxaat beneen ndoxam déet? Lala laal nañ ko beneen ndox. Ba tey mu ngi noonu. Lala laal nañ ko beneen ndoxaat. Mais man de li ma si jaaxal mooy Mara bu nga xamante ne Ada Fass ko indi déggul olof. Nee na ma Casamance laa jógee. Mais Coly Faye 2 kii mu àndal moom it war nañ koo laaj fu mu jógee. Mu ngi noonu. Mu ngi fas benn. Mu ngi noonu. Dégg nga lu mu wax? Nee na lépp mën na koo maîtriser. Ada ngi ñëw moom it. Mu ngi noonu. Mu ngi noonu ba tey. Ndox ba. Ba tey ndox ba. Ba mooy sixième ndox. Lépp ngi jëm si kaw Youssouf Fall. Bu dalee si bagage yi dina yomb de. Mu ngi noonu. Bu mujj bi si bopp bi lañ ko laal tëfli ko. Non, noir fumé da koo yàgg a bëgg nag, c'est combat da koy sol. Noir fumé c'est comme takkati na ko. Takkati na noir fumé lay bu upp nañ ko si juróom ñaari ñeent ñetti côté bi. Ñeenti côté ba uppaale nañ ma layu ba. Uppaat na ko ñett, ñeent, juróom, juróom benn. Waaw waaw, coy lamb. Kaa jël étoile ba la koy bindal si suuf. Mu ngi noonu.
Loolooy biddiw étoile. Ak leneen lañ ca teg.
Coy lamb kenn waru see jaar. Tànk ndeyjoor ba la siy teg buy jàll. Am na sengoor gum tàllal. Momo jëlal ma lale momo. Momo jëlal ma lale. Jëlal ma lale momo si kaw sengoor ga. Ju mu ngi koy wan xibla ya. Oh. Dugg na nag fi nga xamante ni mën naa ne jàpp 20 heures wala 19 heures quelque fii la war a bëree si kanam tuuti. Mu ngi noonu si biir géew bi moom Coly Faye 2 di daw di wër. Mu ngi noonu moom Coly Faye numéro 2. Fii wala fii wala fee wala fee fii la jël da am. Coy làmb. Mu ngi noonu. Jëlal sa ndox yi, làmb ji làmb ndox la tey. Laa ilaha illallah. Coy làmb. Mu ngi noonu. Gis nga ko ba tey.
Musuma waat si làmb. Làmb ji damay waat. Barki Seydina Mohamed dinaa ko daan jël bu rëy.
Ada Fass, yow wax bi lay déranger. Ma lay linjaa te yow tapet nga. Lamb ji daw kaso moo la ci dugal. Mais naa la duma ba nga tëdd.
Seen làmb ja rëy ay daaw laa ko ngeen yéen ñëpp. Barke alxuraanul karim. Coly Faye 2 Basirou Fall dinaa la duma daan la.
Ada Fass, yow tapet nga, naa la linjaa.
Le 26 juin ca arène nationale, Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass. Mbokk yi, lamb ji pay per view lay nekk, mën ngeen ko seetaanee ci seen affiche point.